Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nusalli wa nusallimu ala afdali man nataxa bi daat sayidina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, tey jii la bis bu njëkk ci incha allahu weeru koor, mooy fan bu njëkk ci weeru Ramadan. Noo ngi ñaan gannaaw bañ ci tabbee ci bismillah, Yàlla ñu ko yeggalee ci alhamdulillah, te Yàlla nangul nu te jéggal nu te yërëm nu te goral nu bi jaay sayyidul wujud sallallahu alayhi wasallam. Kon nu baaxoo rek ba tey di continuer ak yéen ci diwaan yi nga xam ne sëriñ bi fonkoon na ko lool, ba daan digal mag ñi daan ko jàng ci weeru koor. Kon bu ñu Yàlla defalee tawféex, weeru koor ñëw fekk ñi ci biir diwaan yi ñi di ko firi, loolu kon geneen tawféex la. Kon noo ngi ci fulkul masoon bi ak diwaanu almuqayda ayatul qur'aniya, benn bu ci nekk ñu ngi ciy def kem sunu kàttan. Noo ngi ñaan sunu borom mu nangul na ko incha allahu. Tey di ñuy wax ak yéen mooy atum 2022 ci miladiya, ci hijriya 1443 incha allahu. Tey ji tolloog dimanche, tey ji tolloog dimanche di benn fan, dégg nga, di le 3 avril. Noo ngi ñaan sunu borom subxanahu wa taala sunu koor yëpp mu nangul na ko. Gannaaw bu ko nangoo, Yàlla na ko yëkkati te Yàlla na ful yool bi ba nga xamee ne dana faw ko suñu njorto, duñu xam sax na muy toll ci xeeti payoor. Tey nu war a commencé kitaabuhu kitaabuhun salabali wali jami suhli wa innahu liyal ada qama. Ba tey mag doon waxante ne man Yàlla rek lay waxanteeg man Sëñ Tuubaa. Na xam léeg-léeg ma am ñu may waxanteeg ci nit ñi, waaye ki gën ci ki may waxanteeg mooy Yàlla. Te Yàlla moomee saa bu ma waxanteeg moom mu tontu ma ba noppi nag fajal ma sama njàmbat, may ma yool bu dul jeex. Léegi nag mu jàll ci alxuraan, ndax saa bu tuddee Yàlla fokk dina tudd alxuraan wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne kitaabuhu téeram bi di alxuraan in salaba rinki na lii jox ma, wa jamaxta dajale na lii ñeel ma suxli sama laaj, wa innahu te naka moom Yàlla, dégg nga, wala wa innahu naka moom alquran xamax notal na lii ñeel ma xeddaa samay noon. Nee na téereb Yàlla bii di alquran moo jël mboolem lu mu doon laaj Yàlla di ko ñaan ci waxtu wu ne, alquran moo ko indi jox ma ko. Waaye noon yi ma nekk toog ñi doon ma gunda xatal di ma fitnaan, alquran moo ma leen notal ñoom ñëpp. Kon ma yejee ko ci Yàlla, alquran ko indil, alquran ko dàqal ay noonam. Moo tax mu ne kitaabuhu téereem ba insal ba rinki na lii jox ma, dégg nga, wa jamaxata dajale na lii ñeel ma soxli sama laaj. Yàlla jël na téere bi rinki ko jox ma, waaye la ma ko doon laaj itam ba tey jox na ma ko. Moo tax mu ne kitaabuhu téereem ba insal ba rinki na ko lii jox ma, wa jamaxata dajale na lii ñeel ma soxli sama laaj. Yàlla daal la ma ko doon laaj yépp jox na ma ko, waaye jël na alxuraan teg ko sama loxo. Waaye wa innahu nag moom Yàlla xamaxa notal na lii ñeel ma alxeda samay noon. Yéen sali bi dana rinki alxalaalu mboolem yu dagan yi lii jox ma bila xisaab ci lulut mu koy rekle muy kalkin. Wa aadati samay xaada maa xibaadati ànd ko sama jaam yow ixtisaab, maanaam reklees na ko, xisaab na ko. Neen suñu borom mboolem fu xéewal gu dagan mën a nekk rek da koy rinki jox ma ko, te dootuma ci toppee dum ci xisaab dara. Waaye xaadi yi, lekk yeeg naan yeeg nelaw yeeg yépp ak jaamu Yàlla yi farata yeeg yépp sunna yeeg yépp, Suñu borom dootuma ci toppee dara, dootuma ci laajite dara, ndax lépp xisaab na ma ko ci àdduna. Qaada wa matal na lii ñeel ma hubullahi bëgg Yàlla, wal kitaabi ak alquran, wa hubbu ahmada ak bëgg Ahmad. Bëgg gi ma bëgg Yàlla, bëgg alquran, bëgg yonent bi, dégg nga kooku miha moo far alxetaa bi yeddaange ya, mboolem yeddaange yi ma doon am yëpp. Nee na bëgg gi ma bëgg Yàlla, bëgg ko alquran, bëgg ko yonent bi, moo tax amatu benn yeddaange, te kenn du ma yedd, ndax ñii ku leen bëgg nga bëgg nga lépp, te ku leen bëgg da nga bëgg képp ku baax. Bëgg Yàlla, bëgg alquran, bëgg yonent bi salaay salaam, kooku moom boo leen bëggee da nga bëgg képp ku baax. Moo tax ma ne miha moo far alxetaa bi yeddaange ya. Xasbunallahu googu nag mu tënkee woon xasida gi, nga xam ne dafa waxoon xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Léegi nag dafa indi wa nihmal mawla, waaye tënkeewut ko xasida gi. Wa nihmal mawla wa nihmal nasir, dafa indi baat yi rek ci mujjantel gi tëjee ko ko, ndax aaya jo noonu la toppalante. Yàlla bi mu ne xasbunallahu wa nihmal wakiilu la ci teg, waaye wa nihmal mawla wa nihmal nasiru, fa nihmal mawla wa nihmal nasiru ñëw na ci suratu Al-Anfal ak suratul Hajji. Kon wa nihma amul morom al mawla, Yàlla muy sama kilifa, wa nihma amul morom an nasir, moom muy aji dimbalee képp ku jaaxle. Nee na nag Yàlla doy na te Yàlla moom rek la ñuy wakiilu, te Yàlla moomee amul morom mooy sunu kilifa, waaye Yàlla moomee amul morom ba tey, waaye mooy ki nga xam ne ku jaaxle ku ne boo sax ko ci moom dimbal moo lay dimbale. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd nga, xamaay sifoon walis lépp loo xam danañ ko ko melal ci ay doom ak i jaaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, walhamdu melo sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom muy borom bi defi. Mu tëj xasida gi. Mu ne maa ngi sërilal sama borom lépp loo xamee ne mustahil la ca moom, yellut ca jëmmam ja, ñi def ko askanle dafa jomb. Moom mi nga xam ne mooy ki moom tedd nga, maa ngi koy sëril lépp luñ koy melal ci ay doom ak jaaju ci ñoom musrikoon yi, liñ koy askanale Yàlla maa ngi koy danoosel di ko sëril. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melo sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bi defi. Ba tey day indiwaat geneen xasida gu tudd rek xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Moo tax ma ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi, arrahmaani, buur buy xéwlaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, tey aji yërëm ko soob ci àlaxira. Wasala Yàlla julee allahu Yàlla taala moom muy aji kawe, ala sayidina ci kaw sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin turam mooy Muhammad, wa ala Ali ak ñoñña, wa sax bi ak saxaabaam ya, wasalamatu mu dolli ko wóolu tasliman dolli góolu. Mu ne maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, waaye itam mooy aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Maa ngi dagaan moom Yàlla moomee mu julli, moom muy aji kawe ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla julli ci moom Muhammad moomee, moog waa këram ak saabaam itam fu mu toll di ko dolli kollite. Mu ne hasbuna doy na ne allahu Yàlla wa ni'ma amul morom al wakiilu, Yàlla mi nga xam ne moom mooy ki ñuy wakiil ay mbir. Muy diwaat geneen xasida gu tudd hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, mu jël xaagu njëkk ga ne xajjabani llahu anil aswaa'i wa innani xaajiya suxtiwaa'i. Xajjabani yiir na ma yiir allahu Yàlla anil aswaa'i walis lépp lu ñaaw. Wa innani man suxtiwaa'i borom làq laa xaajee samay xaajo, muy sama pajo aajo. Yàlla lépp lu bon daf ma ko yiir ba duma ko gis. Loolu mooy yiir, mooy yiir la ba doo gis lu bon. Loolu suñu borom defal na ko ba mu nekkee ci njaarim, dootul gis sax maanaam loo xam ne day niroog lu bon moom. Waaw, ndax suñu borom da ko yiir fa muy nekk du fa gis lenn lu ñaaw loo xam ne day bi ci bàkkaar. Ndax ba mu nekkee ci géej gi léeg-léeg sax mu gis lu ñaaw, waaye nag bi mu ñëwee ci njaarim suñu borom da ko cee musal. Ndax géej gi ci ay noonam la nekkoon, sañu toon koo bañ, da doon liggéeyal boromam. Waaw, donte loolu noon yi moom dañ koy gis ci seen bët, di ko gis seen xol, waaye sëriñ bi moom mu ngi seen biir, ñii di ko def seen biir, waaye day mel ni gisul ko sax, day mel ni gisul ko. Kon Yàlla daf maa yiir ci lépp lu ñaaw, waaye ba noppi nag la ma doon laaj Yàlla am naa sama paju aaja, làq naa ko, am naa sama paju aaja, la ma doon xaajo yëpp suñu borom jox ma ko. Wa inna ni man Sëñ Tuubaa soxti waa i borom làq laa xaajee samay xaajo. Subhaana man tudd na ma sell ak buur bi nga xamee ne at laqanii itlaaxal na ma, boyal na ma bi taw si ci ak yaatu ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana saa amaanin mbir mu may borom sécurité wa saxa ak yaatu. Nee na maa ngi bàkk di tudd sell ak Yàlla mi nga xamee ne moo ma defal itlaax, defal ma ak yaatu ca boppam ba keroog may tàbbi aljana. Bu dee ci mulk yi ak malakoot yi fu ne suñu borom may na ma fa ma di fa bëngee di fa baagantu lu nëbb ak ci lu feeñ, loolu mooy itlaax. Waaye nag bu ñu waxee itlaax mooy koo xam ne lu mu defete rek saf na Yàlla, waaye nag day seexloo mooy Yàlla. Moo tax ma ne Tudd naa sell ak Yàlla mi nga xam ne moo ma def itlaax ci yaatal ma. Ba keroog may tàbbi aljana. Yaa maalikal mulki lii wasaxta doona jëwaat fil mulki wal malakooti dëxëra. Gis nga diirug jamono la ko Yàlla defal. Moo tax mu ne ba keroog may tàbbi aljana damay am sécurité ak yaatu ci waxtu ne, ndax Yàlla defal na am itlaax. Ndax boo amee itlaax da nga am sécurité, da nga am ak yaatu ci waxtu ne. Baaraka barke la na lii ñaan anaafi Yàlla muy aji jëriñ ji fii anfaasi samay noy yi. Murtadiyan mbir moom muy aji gërëm ani ci man bilaahi faasi ci lu ak tëju. Sun borom mi tudd naafi mooy borom njëriñ li, te ku am njëriñ moo lay jëriñ. Nee na sama nooyi bakkan sax Yàlla barkeel na ko. Maanaam nooy yëpp dañ ma ci bindal tiyaaba ak yool. Waaye nooyi ci boppam sax Yàlla daf koo gërëm. Te sama bakkan dootu tëjooti. Bakkan bu tëju mooy bakkan boo xamee ne ci mooy Yàlla rek lay jëm. Loolu waxoon bi jaayi Fatimata aftim nafsi an kulli ma yajruni li habsi. Mooy bakkan boo xam ne daal masalan ferut. La ko Imaam Busiri doon wax wa nafsu ka tifli in tahmilu sabba ala hubiri daha wa in taxtimhu yan xatimi. Nee na bakkan da ko misaale ci xale. Nee na xale bu fekkee danga ko bàyyi muy namp rek du fer, du xam fer, waaye boo ko ferlee mu fer. Nee na bakkan itam noonu la mel. Boo ko feralee ci lu bon mu fer dem ci lu baax. Boo ko bàyyee ci lu bon rek mu koy def, loolu lay miin moo xale yem. Kon Yàlla sama nooyi bakkan gërëm na ko te dootu tëjooti mukk. Mooy bakkan bi dootu mooy Yàlla. Nafa dàq na li xëyri mu jëm ci ku dul man ala da samay noon wala marada ak lépp luy xëyti tawat. Wa yuqudu ta dana womat lii jëmee ci man alxarada samay xememteef biri daw ànd ko ngërëmam. Sun borom dàq na mu jëm ci feneen fu bokk rek man mboolem noon yi ma waroon yëpp tubaab bi ak xeeti tawat yi dal jëmmi nit ki ak xolam yëpp sun borom musal na ma ca. Waaye la ma doon bëgg ci moom di ko xemam yëpp jox na ma ko, waaye benn bu ci nekk ba ma ko jox dane ma gërëm naa ko. Waaw, xam nga sun borom nan la jox dara te du la ko gërëmal, mu ngi noonu. Gis nga yéeféer ñoo ëpp xéewal, léeg-léeg jullit sax Yàlla jox ko dara te gërëmalut ko, donte bakkanam ko bëgg ak bànneexam. Gis nga alal li muy neex neex ci nit ki ngir dundam mën a neex, am na ñoo xam ne seen alal mbugal rek la leen di jural. Dund gu yàgg noonu la mel. Ba tey am na ñoo xam ne seen dund lu ñuy bëgg bëgg dund gu yàgg, dund gu yàgg yépp mbugal mu gën a yokk rek, gën a fulandiku rek la leen di jural. Alaana nooy la ne lii ñeel ma alquluba xol ya. Xaada womatal na lii jëmee ci man asuwara saari alquran yi waxa basa ak a baax dëgg-dëgg alxaaliqu Yàlla muy aji bindi ji muxsinu suwar moom muy aji rafetal melo, moom muy aji rafetal melo yi. Sun borom tàggatal na ma xol yi ñoom ñëpp, xol yëpp nooy nañ, mokk nañ ci man, sopp ma, ma nekk seen biir. Yàlla jël na mboolem saari alquran yi 104 téere yëpp jox ma ko, may ma ko. Ak a baax moom muy aji bind ji te defal ma loole, waaye moom mi nga xam ne mboolem lam bind yëpp dafa xool ci melo bu gën a rafet mu bind ko. Nga doomu aadama ni ko Yàlla bindee rek, su fekkoon ne dafa jaawale tànk yi konoon dana ñaaw, wala mu jël bët bi def ko ci gannaaw, jël bët bi def ko ci kanam. Doomu aadama ak taaru moo tax doomu aadama bu ñaaw amut, waxin la rek, waaye doomu aadama bu ñaaw nii rek amut. Doomu aadama yëpp taaru. Waaw, ndeysaan. Alaana lil quluba xaadali suwar wa habasa alxaaliqu muhsini suwar. Allahu xayru man hada wa kasafa wa xayru man yuxti dawa wa sifa. Allahu Yàlla xayru man mooy ngën ci koo xamee ne hada dana gindee wa kasafa te muy muri ak secret. Wa xayru man mooy ngën ci koo xam ne yuxti dana joxe at dawa ay médicament, mooy saafara wa sifa ak wér. Dégg nga mu ne Yàlla képp kuy ginde moo la gën. Ndaa am sax waxin la, tagg la, bu waxee li day tagg Yàlla, waaye même xataa sax nit ki bu mën a gindi nit ki teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, moom mi gindee ko sax Yàlla ko gindi ci mbaaxam. Waaye nag effort mooy may nit ki ak gindeeku. Yàlla dafa bind nit ki may ko liberté, daal di digal ko tere ko. Léegi nag effort mooy tax Yàlla gindi la, yàccax na mooy tax Yàlla réeral la. Ba léegi Yàlla ne maay gindi ku ma neex, réeral ku ma neex, loolu mooy max na xam. Kenn ku nekk la nga bëgg rek Yàlla dala ci gindi. Même gis na ñi réer sax ñoo gën a réer, ñu jub li ñuy jub jub te bëggu njub, wallaay ñu réer leen gën a bëgg a réer. Lee nag day tudd njayal, mooy li yéeféer nekk njayal lay tudd. Lu jullit nekk nag tuddul njayal, ak njub la nekk. Dégg nga, ndax Yàlla da leen ci félicité di kontaan ci ñoom, di bég ci ñoom. Lee nag Yàlla da leen di jay ba noppi tegal leen ci aw meram ci àdduna ak ëllëg yamal xiyam. Kon ki gën ci koo xam ne dana ginde ba tey nit ki mën nga tëqoog moom mu di la yar, di la jox ay awraat, ay julli ci Yonent bi lépp, nga dem ba commencé di yëg loo xamee ne yëgoo ko woon, di xam loo xam ne xamoo ko woon ci mbiri kaso. Waaye ci dëgg-dëgg loolu bu amee, loolu ci Yàlla la, Yàlla moo la nangul defal la loolu. Waaye Yàlla mooy ngën ci koo xamee ne dana joxe ay médicament ak wér. Xam nga nit ki tey boo demee ci médecin yi mën nañ laa jox perab sàngam na la boo ko naanee tere nga naan ko wér. Dëgg-dëgg ñoom ñoo la faj ci saayir, waaye baatin ba Yàlla la.
Am na ñoo xam ne sax buñ la ñaanalee muy sifa yi nga daal di wér. Dëgg-dëgg ñaan gi Yàllaa ko nangu, waaye du seenu ñaan, seen coob rek bopp. Kon allahu Yàlla xayru man mooy ngën ci koo xam ne xadaa dina gindee wa kasafaata mooy muri ak secret. Wa xayru man mooy ngën ci koo xam ne yoxti dana joxe at dawaa ay médicament ak saafara wa sifa ak wér. Lillahi ñeel na Yàlla kottu xati sama bind wa xamaani taxaar na ma an tabib walis daptoor. Abdan mbir ma doon ab jaam laxoo ca moom xillan tey xarit laxoo ca moom. Xayra xabib waaye ngën ci ab soppi. Nee na sama bind ci Yàlla rek laa koy jëmale. Ndax moom kat daf ma xaaral boppam ba képp kuy daptoor kuy faj suñu borom musal na ma ci. Man amul benn docteur moom mos a faj, Yàlla rek moo may faj. Ndax jaam laa ci Yàlla, xaritam laa, waaye nag soppe ba gën ci Yàlla mooy man. Soppe Yàlla yëpp maa ci gën. Xabdan di ab jaam laxoo ñeel ko, xillan di ab xarit laxoo ci Yàlla, xayra habib ngën ci ab soppe. Lastu ara déet may gis si waaka kudut yow fii la yaa di ci biir xéwal yépp. Yaa xaa idan yow mi aji womat lii jëmee ci man afdalal ayaadi ngën ci xéwal ya. Nee na wàllu teraanga àdduna lu nit ki mëntu ñàkk ci àdduna. Nee na wallaahi du ma gis keneen ku bokk ak Yàlla maanaam di ko sàkku ci moom bàyyi Yàlla. Ndax moom kat moom la ci gën la may jox. Bu dee keneen mën na maa bañ a jox la ci gën. Ndax li leen nii rek bu lay jox hadiya day xool loo xam ne wóor na ko ne lii mën naa sedd sa xol rek. Waaye sa dëgg-dëgg du jël yëpp moom lam gën a bëgg jox la ko. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi aliim. Moo tax mu ne ko yow Yàlla man kat du ma gis keneen ku bokkut ak yow ci biir xéewal yépp, ndax yow yaay ki may womatal di ma jox ngën ci xéewal yi. Akramta nii teral nga ma. Ikraama baaxin teraangay koo xam ne aji sax la te du faatu wa jëmil tey aji rafet ji. Kooku de fala amil déet may jeng li siwaa ridaaka jëm ci lu dul ngërëm ak rabbi sama borom. Nee na Yàlla teral na ma. Mu mel ni dañ koo laaj ku la teral, mu ne teraangay ki nga xam ne moom baaxin la. Xam nga kooku rek moo dàq teral ñëpp. Léeg-léeg nit teral la di la teral ba yàgg ñu ne moom faatu na. Yàlla nag bu lay teral day wéy di la teral nga faatu mu di la teral di teral say njaboot say sët. Sëñ Tuubaa kenn la ci Yàlla. Sëñ Tuubaa rek a tax njabootam tedd, ay sëram tedd, ñëpp ay taalibeem sax tedd. To kenn ni rek la mu ngi doon. Kon mu ngi doon Yàlla teral na ma tiraangay koo xam ne mooy ki fi sax te du faatu, waaye tey aji taaru ji mooy aji rafet ji mooy kiy jox ay mayam. Dégg nga? Yàlla moom du ma jéng mukk jëm ci lu lim gërëm, heure bu ne lim santaane rek, lim bëgg rek, li ko neex rek ci lay nekk. Waaye li ko naqari du ma ci nekk mukk. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Xab na nga may li ñel ma dawaamal hubbi saxoo ak sopp wari daay ak ngërëm. Yaa man kafaani yow mi ma fegal kadaral xadaay nëx-nëxi dogal yi. Yàlla may ma heure bu ne may saxoo li nga bëgg te gërëm ko. Yow mi nga xamee ne mboolem dogal booy dogal nëx-nëxi dogal ya méttiti dogal yi mucc naa ca, yaa ma ko fegal. Loolu la ko waral nag mooy sax ci li Yàlla bëgg, sax ci li Yàlla gërëm. Boo ci nekkee nëx-nëxi dogal yi xam ci xew ci àdduna yow dégg rek nga ci am wala nga bañ koo dégg sax, waaye suñu borom dana la ci musal. Kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal ñun jaay sayyidil wujud sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waxabta da nga may yow Yàlla lii ñaal ma arida asa ngërëm wal mahaba ak cofel. Wa tubaahi te dana puukarewoo bii ci sama jëmm ji jumlatal ahiba mboolem way sopp ña Yàlla, muy ñi gëm Yàlla rek. Xam nga li lay mën a may ngërëmal Yàlla dangay sax ci lim gërëm. Li lay mën a may mahaba ci Yàlla dangay bëgg Yàlla, saxoo bëgg Yàlla. Moo tax bi mu ko ñaanee may ma ma sax ci ba noppi na ko may ma nag ngërëm la. Ma sax ci loo gërëm ci ngay mën a am ngërëm. Ma sax ci loo bëgg ci ngay mën a am mahaba ci Yàlla. Su ko defee nag mboolem koo xam ne am na mahaba ci Yàlla da lay puukarewoo di la tiituroo. Moo tax ma ne wa tubaahi dana puukarewoo bii sama jëmm ji jumlatal ahiba mboolem soppeeb Yàlla yi. Nafaxta ni jëriñ nga ma fil xaali fii cër na wal ma Ali ak ëllëg yomal xiyaam. Ax nayti ni doylu loo nga ma sëkk bi ko ci yow xani suaali walis may laaj keneen ku bokk ak yow. Yàlla jëriñ nga ma ci àdduna ak ëllëg yomal xiyaam, maanaam li may soxla ci àdduna defal nga ma ko, ëllëg yomal xiyaam nga ñëwagul sax lépp lu mu fay soxla defal nga ma ko. Waaye doylu loo nga ma sëkk ci yow ba du ma laaj keneen ku bokk ak yow, lu ma soxla dama koy laaj. Ndax Yàlla jëriñ na ko, doylu loo na ko ci moom, kon lu mu bëgg Yàlla la koy laaj. Banque mooy Yàlla. Xalamtani taxlima man laa yaxfa alayhi shay'un kunta li bil axfa. Xalamtani xamal nga ma taxlima man xamle koo xamee ne moom laa yaxfa umpuhut nëbbuhut alayhi ci moom shay'un dara dara dara. Kunta nekkal na li ñaan bil axfa ci la gën a nëbbu di ma ko xamal. Nee na xamal na ma, mu mel dañ ko lay wax kan moo la xamal? Xam nga Yàlla bokkul ak nit. Mu ne ki ma xamal moom dara da ko wumput. Xam nga ku dara wumput kooku mën na laa xamal lu la neex, loo xam ne fa waxoon sa njot loo xam ne kenn du ko xam. Ba sëñ bi ku dégg la dana Yàlla xamal na ma, ñu ne ko ku la xamal nit la am, ndax nit moom am na lu ko wumput. Nit këram sax xamul këram, soxnaam sax xamul ko, Boppam ci jëmmi boppam sax doomu aadama da koy réer. Yàlla nag it moom dalaa xam-xam lépp. Walaay ndeysaan. Mu ne xamal na ma xamle koo xamee ne moom dara umput ko. Daf maa nekkal ci la gën a nëbb di ma ko xamal. Mu ngi noonu. Malakta ni moom loo na ma tam lii ka man gis nga ba tey. Moom loohu koo xamee ne laa yusalu deesu ko laaj. Xan fix lii wëlis ak jëfam. Yaa rabbi yow sama borom anta yow ya al maw ilu yaay wéeduwaay bi. Ba tey mu ne ko Yàlla moom loo nga ma mooy jox nga ma. Maanaam moom loohu koo xamee ne moom bu defee wala mu dogal dara ci jaamam bi léeg-léeg xam nga Yàlla bu fekkoon ne nit bu faatoo kenn du laaj lu tax ñu faat ko. Dañoo xam ne Yàlla la mu ngi noonu. Nit ku faatu kenn du laaj lan moo tax Yàlla faat ko. Ñi di ko laaj Yàlla moom kay danga koy ñaanal Yàlla rek. Ku juddu noonu la mel. Nit koo gis mu juddu kenn du laaj lu tax Yàlla juddal kii moom la neex. Loolu moom li alquran di wax ne laa yusalu amaa yafalu wa hum yusaluna. Yàlla bu defee kenn du ko laaj te yéen nag des na leen laaj yéen moom. Kee moom nag moom Yàlla kenn rek la kenn du ko laaj. Yow nag boo defee moom dana la laaj. Kon mu ngi noonu. Kon moom loo noonu moom loo koo xamee ne dee su ko laaj wëlis ay jëfam. Lu mu jëf kenn du ko laaj. Lu mu def lu mu dogal moo xam lu naq rek lu neex ci jullit bi yépp kenn du ko laaj. Da ngay xam ne mooma rek. Yow suñu borom mi nga xam ne yaay maw il mooy wéeduwaay bi. Ku yàq ci moom lay wéedi. Asaaba dàq nga kulama yuudi lépp loo xamee ne dana joxe li naka jëmee ci ak tiis. Dàq nga ko ilaa si waa saati mu daw jëm ci fudul sama jëm waqiitu ta fegalees nga ma kulla kat bépp coono. Yàlla lépp loo xam ne day tax nit ki di tëqoo ay tiis ci biir ay dundam. Ay jafe-jafe dund koo xam ne tiis rek ci lay nekk ay jafe-jafe ay problème. Yàlla dindi ko ci man nga xam ne dootul ñëw sama dund. Sama dund lépp maanaam dund gu sell lay neex te bari yool yu lëw lool. Waaye suñu borom musal na sama dund ay tiis mu jëm ci feneen fu bokkul sama jëmm. Waaye fegal na ma lépp loo xam ne kat la muy coono coono. Te yan lam yan du ma jublu mukk ilaa duxuul ba kerek sama tabbi aljinaan aljana ya. Sëy un dara loo xamee ne loolee yuwa diini dana ma joxe mooy dana ma yóbbu rek ilaa day xel janaan jéema ci xat-xatu xol. Nee na na ngeen xam ne fii may wax ak yéen di sant Yàlla ba keroog ma daan porox di tabbi ci aljana ya. Xat-xatu xol déedéet amul lenn loo xam ne mën na maa indil problème mu xol. Xam nga doomu aadama ne bu xëyee li muy dund ci problème mu xol kenn xamul ko xalaat yeeg mbiri àdduna yeeg jafe-jafe yeeg li ngay bëgg mënta fajoog mu ngi noonu ak say mbokk ak nangam yépp. Loolu kenn xamul li nga ciy dund nu mu toll. Sëñ Tuubaa neen lam yanhuni ilaa duxulil jinaan say un yuwa diini ilaa dayxil janaan. Amul lenn loo xamee ne mën naa tax ba xat-xatu xol ñëw ci man mukk tàggoog na moom. Yow na bis bu ne lan mooy sabab sa xol di xat ak bëri boo ko doon lim du jeex. Waa layta nii méng na ma ab xayta nii saxal na ma fi ma defi des te du ma xewi mukk. La tafta ñeewantu na bii sama jëmm ji. Xutta woo man nga lii jëmee ci man siran mbóot naafi'an bu di aji jëriñe kooku lam yukkati bi dee su ko bind. Ngi noonu. Nee ne Yàlla faloo na ak man doon sama xarit méng ma di ma nekkal saxal na ma fi. Ba heure bu ne dama fiy nekk du ma fi bay ko mukk. Waaye Yàlla daf may ñeewantu ci heure bu ne. Waaye jox na ma mbóot moo xamee ne du gaañ du ma gaañ du gaañ nit ñi. Waaw waaw. Koo xam ne sax maanaam kenn du ko bind. Lam yi ko tab mooy du ma ko bind ci xasida yi ngeen di ko xam. Te daf may jëriñ di jëriñ bindi fi. Walay lancim waaw. Xutta woo man ngi liy jox ma siran mbóot naa fi an bu di aji jëriñi. Dafa am mbóot moo xam ne day lore. Léeg-léeg mbóot sax lor borom lor nit ña. Nam koy jox sax mën na leen di lor di lor boppam. Waaye Sëñ Tuubaa lam yëkkatu bii moom kenn du ko bind ci xasida ngeen di ko gis. Mbóot mi daal Yàlla jox na ma ko te naafi rek la ndax man may borom njëriñ antuma ak lor. Kafay te ni fegal nga ma al mustansiina way yëjji ña way mokkee ña. Kunta nekkal nga lii ñeel ma bi maa suri ci lu may bégloo. Wasunta te ñoŋal nga lii ñeel ma siri sama mbóot protégé nga ko. Nga bu ngi moom day waxal ba tey. Ñi ma doon reetaan di ma mokkee nga mooy lañ doon def yonent bi ca Màkka ba Yàlla na ko inaa kafaynaakal mustansiina ñi ne ko ñooñooy ñan? Mu ne allazina yaj'aluuna ma'a llaahi ilaahan aaxara fasawfa ya'lamuuna. Daal di wax yonent bi ne ko wala qad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquluun. Waaye li mu lay digal fasabbih bi hamdi rabbika wa kun mina saajidiin wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Suñu borom dafa jékki-jékki ba yàgg xool yonent bi ne ko waa Màkka sonal nañ la, Abi Jahlin sa baay la, Abi Lahab ñoom ñëpp sa baay lañ te sonal nañ la, lu ne wax nañ la ko ci Màkka, lu ne def nañ la ko ci Màkka. Waaye danañ la leen ñi ngi lay mokkee di la ree rek. Boo ne Yàlla ma yónni sax ñoom ñëpp di xaqataay na moom day bëgg a dof, ñi ne ab yonent la boo xam ne dafa dof, waxaala mu'allamun majnuun, dañuy def ne ab jàngalekat bu dof rek la. Lu ne wax nañ ko ko, Yàlla dindi tuumaal li setal ko wicci, wane ne yéen ñu koy wax loolu yéen a dof, waaye moom ku muus la, moom Muhammad ibn Abdillah. Yàlla na ko ñoo lay fegal ñi lay mokkee, mooy ñi nga xamee ne dañuy def Dañuy jaamu geneen yàlla gu bokkut ak yàlla. Waaye nañu xam ne buñ bàyyiwut loolu, wallahi xawees nañoo xam xupp na leen. Waaw. Waaye mu ne ko yonent bi xam nañ na nag mokkee gi ñu lay mokkee reetaan neexut ab julit. Maanaam tim julit bi di ko reetaan, julit lu mu gën a bañ mooy di ko reetaan. Mu ne ko wallahi xam nañ ne sa dënn dana ci xat. Liñ lay wax di la ko wax yépp, waaye buñ la koy wax rek leen laa lay digal. Na ngay sabbal yàlla tey julli tey jaamu sa borom ba faatu dikkal la. Moo tax yonentu saa bu ko jëlal ji dikkaan mer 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 bu meraan danaan Bilaal arix naa yaa Bilaal indil masat la ndox gi. Bu ko indilee mu jàpp julli ñaar raaka mer mu fiixal. Ci aaya jooju lañ déggee nit ki bu meree la koy fiixal bu dee ab jullit la mooy mu tudd yàlla wala mu jàpp julli ñaar rakk lu mu néew wala ñeent rakk di jaamu borom. Kooku ku koy def ku ne doo tal mer, doo tal ak nit ñi dara. Jàmbure nga seq nit ñi. Kon yàlla fegal na ma ñi nga xam ne dañ may mokkee di ma reetaan. Waaye heure bu ne lu may bégloo rek ci la may nekkal kuntali bi may sur ñi waaye wasiri suntali sama mbóot kenn du ko xam, yàlla nëbb na ko lu dul man ak moom rek ñoo koy xam. Yasarta dana yomb la lii ñeen ma alquran alquran wala ulama ak xeeti xam-xam yépp. Tey siira man yomb lu koo xamee ne dégg nga lam yuri naa duñu wan mukk, duñu wan mukk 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 duñu wan mukk alkulooma li nga xamee ne moo di jam-jam yu xóot ya. Nee ne suñ borom yombalal nañu alquran ak xam-xam yi. Maanaam xam-xam yi nekk ci biir alquran yàlla dana ko yombalal bañ man di ko génne di ko xam di ko jëriñoo di ci jëriñ jaami yàlla yi. Yombal nañu ci mokkal ko maanaam ak xam-xam yi ci nekk yépp ñu mën a xam seeni maani yi. Yombalu koo xam ne duñu wan mukk jam-jam. Jam-jam mooy kuy wax ci xam-xam ñi jam la. Buñ ne kuloom rek mooy ak jurhu xamiqan, jam-jam bu xóot lañ koy wax. Masalan koo xam ne danga koo jam bojj ko xeej wala jaasit mu dugg, kooku la ñuy wax kuloom. Waaye bu dee ci maxnaa bi day dellu ci alquran. Kon xam-xam ya mooy yàlla bi mu ko yombalee xam-xam ya yombalal ko alquran mooy yombalu koo xamee ne du ñu wan mukk jam-jam ya. Lépp luy xeeti jam-jam rek lu ñuy jam borom xam-xam ci xeeti xam-xamam kooku yàlla yombal nañu ko ba duñu wan loolu. Ndax bari na borom xam-xam yoo xam heure bu ne ñu ngi leen di jam ngir dañoo wax loo xam ne waxuut wala ñu wax luñ wartu wax. Lam yan fu nii du ma jublu mu ko say un dara minal aswaa loo xam ne lu ñaaw la. Wa inna nii man soxti waa i borom làq laa suuxlee sama laaj. Sëñ Tuubaa nee ne du ma jublu mukk dara dara loo xam ne lu ñaaw la. Mucc naa ci lépp lu ñaaw. Man daal lu rafet rek mbégte rek mooy ñëw ci man. Te man Sëñ Tuubaa làq naa sama laaj la ma doon wut ci yàlla di ko laaj di ko bëgg yépp ci xëy yeeg ngoon yu guddi yépp yàlla jox na ma ko. Lam tàmbuloon xasida gi moom la ko tëjee. Kon mu ngi noonu hibbata man mayu koo xamee ne yaxabu dana may maa yasaa lu ko neex bilaa hisaabin ci lu réglé. Amin. Yàlla nga nangu ñaan. Mu ne lii ma nettali ci xasida gi mayu yàlla mi nga xamee ne nag mooy xool lu ko neex defal ko jaamam te bu yowmal xiyaamee ci aduna barsàq dootu ko ko toppee. Am na yàlla am na ñoo xam ne wallahi yàlla da leen di may lu leen neex. Du leen topp dara ci aduna. Bàmmeel yowmal xiyaam kenn du leen hisaab. Tar-tar bi sax duñ ko yëg. Duñ dégg riitum safara. Am na de. Nit ñëpp bokkuñ moo tax ku naan nit ñëpp bokk rek yaa tar bismillah yi kon xasida goog jeex na. Mu ne bismillah yi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaan yi buur bay xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna. Arrahimi buur bay ajiram ko sob ci àlaxira. Wasala yàlla julli allahu yàlla taala moom muy aji kaw ala sayidina ci kaw sunu sagay Muhammad toro mooy Muhammad wa ali ak ñoñwa saxabi ak saxaabaam ya. Dégg nga? Wa jaalani te maa ngi koy ñaan mu def ma fil jannati ci biir aljana. Tati aljana ja nga xamee ne waida digees na ko moom yàlla almuttaqoon way ragal ñi yàlla fii dunya fii ci àdduna. Sirra qawli ci sekk rek waxam ji mu wax tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe fii ma qabla ci la nga xamee ne jiitu na xaasil xasidati gi xasida te mooy fan xalaboo mooy ñi dellu nag ñi wëlbatiku nag bi nixmatin ànd ko xiiwal. Dafa wax ne gannaaw bi ma tàmbali bismillahi rahmaani rahim ci tur yàlla yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna te yërëm ku ko soob ci àllaxira. Maa ngi dagaan ci moom moom muy aji kawe ji mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang turo mooy Muhammad. Yàlla na julli wàlle ci waa këram ak saxabaam yi. Dellu waxaat ne yàlla moo même maa ngi koy ñaan mu def ma ma tàbbi ca biir aljana ja nga xam ne ku moo ko dig ñu ragal yàlla ñëpp ci wax ko ci alquran ne aljana kenn du fa dugg dama koo dig ñu ragal yàlla. Doon nag nit mën na fa dugg ci yërmandeeg yàlla waaye ëllëg yowmal xiyaam fekk am na yeneen coono yu jànkuwante ak jafe-jafe yàlla ramm ko ci mbaaxam wala kenn ci nit ñu baax ñi ramm ko wala yonent yi ramm ko mu tàbbi aljana. Waaye aljana moom ñu fay dugg mooy ñu ragal yàlla. Ña ragal yàlla ñoon nag du tee mën nañu ram wala ñeneen ñu ragaloon yàlla donte ay jullit woon ñu fekk leen ci aljana. Kon aljana yoo xam ne yàlla da koo dig ñu ragal yàlla fii ci biir aduna wax ko ci alquran. Maa ngi koy ñaan mu def ma ci biir aljana ci sekkere waxam ji mu wax moom yàlla.
Moom bi nga xamee ne barke na tey aji kawe. Ci lu jiitu gi xasida muy xasida yi njëkk ma taalif yëpp ba ci gii may taalif, maa ngi koy ñaan ci secret waxam ji. Su ko defee fan xale boobu bi neex matin nga xam ne mooy nit ki kat faatu na waaye dellu na ci xewal. Nit ki kat dekki na dellu na ci xewal. Loolu booy max naa ay ji ci baatin rek. Fan xale boobu bi neex matin lam doon tekki mooy yonent bi mu ante ay gaayam ñi dem fekkuñ fa ña ñuy xarek ñi dellu dëppaat ànd ko xewal. Waaye nag siru wax ji dëgg-dëgg mooy ñoo xam ne fu leen neex ci aljana la ñuy wëlbati ko ci xéwal ya. Buñ faatoo dem barsàq xéwal lañ fa fekk, buñ dekkee xéwal la ñuy dajek, buñ duggee aljana xéwal la ñuy dajek. Kon maa ngi ko ñaan secret waxam jooju lu jiitu gii xasida ak xasida yu njëkk yëpp, maa ngi koy ñaan secret waxam jooju mu def ma ci biir aljana, te mooy ci secret waxam ji mu wax ne fan xale boobu bi neex ma ñoom jullit ñi kat dellu nañ ci xéwalug Yàlla. Léegi nag mu jël baat ak fan xale boobu bi neex ma tin tëggu ko xasida. Moo tax mu ne fara daw na waqiit li xëyre jëm ci ku dul man àlla ay ni ko ñu rëbb ka bi darat ànd koog mboolam xeetu lorom ya. Wal xawfa ragal na mi nii ci man xaa iban di aji sooy ilal sarar jëm ci ferñeent ya. Nee na Iblis daw na waqiit jëm feneen fu bokkut ak man, moom mi nga xam ne Yàllaa ko rëbb ci mboolem yërmandem yi. Waaye nag mboolem xeetu lorom yi itam bi mu dawee moom jëmmam ji daa yóbbaale lorom yi. Mu Yàlla musal na ma ci Iblis jëmmam ji ak lorom yi. Waaye Iblis mujj na tiit ci man, ragal ma. Lam bëggoon ci man yëpp dafa mujj perte sooy. Fan la jëm? Ila sarar, ferñeent mooy tàbbi safara. Wal xaw fi tiit na ragal na mi nii ci man xaa iban di aji sooy ila sarar jëm ci ferñeent safara yi. Asa ba dàq na rabbi sama borom li si waay mu jëm ci kudul man xus ni sama njàqare xol. Waxaada womat na lii jëmee ci man fatloo ngëneelam, dégg nga, fii wax ni ci sama biit xaside yi, sama biit xaside yi may màndex di ko peese. Nee na suñu borom dàq na mu jëm ci fudul man sama njàqare xol. Xam nga nit ki feeg xolom baa ngi jàq rek wallahi mucc gut ci Iblis. Njàqare xol feeg yaa ngi koy xam maanaam ci problème yi yëf yi àdduna ci Iblis ci yombo mer rek, maanaam seytaane yow génn gut ci yow. Yàlla bu la na mu musal seytaane da lay musal ci njàqare xol. Waaye fi nit ki mu ngi am njàqare xol rek kooku Iblis mucc goo ci. Waaye bu sa xol si te wicc rek mucc nga ci Iblis, mucc nga ci Iblis jeex na tàkk. Ndax Iblis du dugg ci xol bu set, xol bu tilim rek foofu lay digg di ko gën a tilimal, ndax lu tilim la. Kon Yàlla dàq na mu jëm ci ku dul man sama njàqare xol. Waaye womatal na ma ngëneelam li ci sama biit màndax muy xasida yi may taalif. Nax wi sama naxu xibadatun ak jaamu la li rabbi ñeel Yàlla muy sama borom as-samadi may kilif gu ñëpp jëmale aju to jublu aj jëm ci kenn. Saa xidmatin di borom ak liggéey lil muntaxa ñeel ka ñu tànn ko Muhammadin turam mooy Muhammad. Xam-xamu grammaire bi nekk ci man, nee ne xam-xam bi may wëy ci grammaire, nee na loolu jaamu Yàlla la di ko jëmee sama borom moom mii sama kilifa, te doon kilifa yi gépp julit nga xam ne moom rek lañ jëmalee aajo te moom jublu aajo jëm ci kenn. Waaye nag fu ma toll damay liggéeyal ka ñu tànn ka di Muhammad. Kon naxu bi jaamu Yàlla la, mais liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Xaade wo mat na li qawlil xayri ngën ci ak wax rabbi sama borom mantiqi ci sama mantiq, xam-xamu mantiq. Wa huwa te moom dégg nga, wa huwa bi xayrin maa sikirin muntiqi. Wa huwa moom bi xayrin nekk na ci yiw maa sikirin ànd ko tudd muntiqi li nga xam ne moo di sama làmmañ mooy bu mujj bi. Nee na mantiq, xam-xamu mantiq bi lay jàngee maanaam ni ngay waxee, kooku mooy mantiq, ni ngay tuddee baat yi ak rafet-rafet ya, loolu mooy xam-xamu mantix. Nee na suñu borom nag dafa def maanaam sama mantix daf ma cee womatal wax yu baax yi, maanaam li may bind yëpp lu baax la, lu may wax lépp lu baax la. Waaw, moo tax mu ne tudd yaag wax yaag lépp aw yiw la. Xaada womat na rabbi sama borom mantix ci sama mantix muy xam-xamu mantix li qawlil xayri wax yu yiw képp. Mantix bi daal wax yu yiw rek, ndax ñu mën a jàng mantix waaye du wax lu baax, ŋàññi, saaga, fen, rambaaj, loolu rek ci lay dëkk lay la sim. Mu ne nag sama mantix man Yàlla daf ma cee womatal wax yu baax rek, te lépp rek waxu yiw la, tudd yaag wax yaag lépp Yàlla daf ma caa defal lu baax rek la, moom laa ciy jublu. Waxoom bi xayri nekk na ci aw yiw maa sigrin ànd ko tudd ya mun taxee li nga xam ne mooy sama làmmiñ. Mantix bi daal ak li may wax lépp maanaam aw yiw képp la ma ci Yàlla defal, waaye du ma ci wax mu ko safaanu yiw. Kon ñu nit Yàlla na ko Yàlla defal te defal leen ko yéen ñëpp jaay sayyidul wujud sallallahu alayhi wasallam.